Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Mais sax internet yi ñuy safoo di seetaan les talibé Sonko TV, dalat leen ak jàmm ci xibaar. Ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Mollah Morgun nag posté woon ci li nga xam se moo di Facebook rek, wax nag nouvelle bu neex a neex a neex ci ki nga xam si ne moom moo di Ousmane Sonko. Moom nag mu wax ne nag ki nga xam si ne moom moo di Ousmane Sonko mii nii daal du yàggul dara rek mu génn prison bi nga xam si nag fa la nekk. Ginnaaw nag moom mi di Ousmane Sonko nag recevoir na famem, njabootam gi ñëpp rek ñu ñëw seet si ko. Moom mii di Ousmane Sonko nag, kii nii Mollah Morgun wax na Macky Sall dafa jël décision pour génne rek Ousmane Sonko prison. Loolu daal du samay wax, waxi Mollah Morgun la, yéen ñëpp a ko xam. Moom mii di Mollah Morgun nag moo jàllale woon xibaar yi ko ma nag dëgg la am du dëgg mais ko wax.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.